Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, dinañ koy defal en wolof. Vidéo tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni comme waxoon nañ leen passé, mooy ñiy monter. Dafa bëri ñu ma koy laaj, montage yi nga xamante ni par exemple ay image kese lay nekk ci YouTube, ndax YouTube da koy tere wala terewu ko. Xam naa balaa ñu ñëw ci loolu, dinañ leen wax tuuti ci li nga xam ne moom mooy Big Tube Media. Voilà, Big Tube Media, comme ni ngeen ko gisee, muy entreprise boo xam ne créé nañ ko. Li ñu ci jublu pour def ay prestations ak ay services ci li nga xam jëm na ci YouTube ak li ko wër, ci création chaîne YouTube, paramétrage, demande de monétisation, AdSense ak réception paiement, et cetera et cetera, yoo xam daal dafa wër lu nga xam ne jëm na ci YouTube ak achat ak vente de chaîne YouTube, incha Allah rabbi. Mais dinañ ci ko defal comme ni ñu leen ko waxoon, bu liñ ci nekk di liggéey pare, dinañ ko defal promotion, incha Allah, ñëpp yëg ko, xam ko officiellement. Yu su bëri sax ñu ngi koy liggéey, mais comme dañ koy liggéey suuf, buggu ñoon mu débordeel suñu liggéey bopp ñuy def, moo tax ku ñu ko proposé ñu liggéey la, mais defuñu ko woon promotion. Mais comme léegi dañ ko bëgg a commencé, dinañ ci communiquer, incha Allah. Li nga xam dafa jëm ci wàllum image nag, c'est très simple. YouTube terewu ko, waaw, terewu ko. Jël ay maam yow nga bëgg a def vidéo te doo génn, nga xam ni da ngay wax, soo paree nga wut li ngay wax ku day photo yu ko illustré. YouTube terewu ko. Xam naa YouTube su ko doon tere, war nañ xam ni kon seen bu mel ni Xalaat TV du monétiser. Voilà, Pape Xalaat TV kenn gisul lu mu mel. En plus voix am tamit da koy modifier sax boole ci, voilà. Mais lan lay monétiser? Mooy ay audio ak li nga xamante mooy ay image illustration yoo xam ni pour nit ki buy déglu li muy wax, muy gis image tamit yuy ànd ak wax ji pour muy gën a comprendre. Voilà, loolu YouTube bañu ko. Voilà. Léegi nag am na ñu siy demande de monétisation, ñu koy def demande de monétisation. YouTube léegi defal la ne la maanaam daal si chaîne bi ak aptul pour monétisation. Loolu tam day am bien sûr, ñoo xam dañuy jël audio tamit boole ko ay photo, YouTube bañ a accepter monétisation bi. Parce que tamit loolu dafa bari ay paramétrage yu bari la, moo ay kii ay paramètres yu bari la. Doo mën nag ni day dox wala doxul, parce que YouTube bindul noir sur blanc ne da koy bañ, comprendre. Waaye YouTube bind na ni bugguñu maanaam loo xam ne amul valeur ajoutée ci YouTube, loo xam ne da nga koy def ci YouTube te amul kenn njariñ. Waaw, léegi-léegi nag YouTube dina am ñu muy rejeté seen vidéo yi, day jàpp ni vidéo yi amul njariñ la surtout. Loolu moo tax mu koy rejeté, mais rejeté wu ko parce que da ngaa def audio ak ay photo, non non. Léegi nag sew-sew bi nekk foofu, comme ni ñu ko waxee, ci li nga xam ne li tax mu koy rejeté, li ci ëpp mooy koo xamante ni da ngay def ay audio, jël photo ba pare, photo yi nga jël benn photo kottu collé ko ci mu noonu, photo bi amul benn information, comprendre nga? Voilà, photo bi amul dara loo xam ni YouTube xam na ni lii nit mën na si jànge dara. Ba pare nga def ci audio boo xamante ni tamit même chose. Xam nga YouTube seen système bi mënagul, maanaam olof bi ñuy utiliser ci vidéo yi nii, système bi mënagu ko comprendre. Bu ñu demee ba seen système mën a comprendre wolof bi comme ni mu koy comprendre français wala anglais wala arabe, peut-être dina am changement, mais pour l'instant loolu amagul nag. Xam naa technologie bi ñu ciy liggéey, parce que olof am na ci internet, mais du olof bii ñuy wax Sénégal. Olof bi ñuy wax dafa jaxasoo, voilà, lépp lay jaxase ak ni ñu koy waxee daal jubul. Te olof bi nga xamante ni maanaam moom la internet bi di jël mooy olof bi nga xam dañ ko codifié. Waaw, nga dañ ko codifié. Léegi-léeg sa ngay seetaan vidéo ji nga boo defee souscription yi nga maam ki traduction bi nga def ko français, léeg-léeg nga gis ni même bu nit ki wax français nga def traduction français, nga gis li mu lay bindal ak nit ki li mun na am waroo, parce que nit ki mën nay wax français nga xam ne français mbedd la. Bu dee français mbedd, système bi day am jafe-jafe pour adapté wu traduction bi, parce que internet bi maanaam làkk yi li nga xam ne mooy version académique yi lañ ciy dugal, lañ ciy favoriser, parce que mooy gën a yomb. Léegi nag académie bi des fois ñu bëri duñ ko wax, waaw, loolu tam bu ko defee day poser problème ci li nga mooy traduction yi. Mais YouTube bu demee ba egg foofu, xëy na problème bi dina wàññeeku. Léegi nag ki nga xamante ni dafay dugal vidéo yi nga xamante ni photo la ci def, mais dafay def audio bi, def ci benn photo kese, pare ci. Léegi ci titre bi sax du ci sonn, du ci bind daanaka lu am solo. Ba pare vidéo bu amul description, vidéo bu amul ay tag, amul dara. Ba pare YouTube gis ni vidéo yi kenn commentaire, kenn du ko commenter, kenn du ko aimer, kenn du ko partager, comprendre nga? Yooyu YouTube day jàpp contenu yi amul taxul mu am njariñ. Mais ki nga xam ne dafay jël audio wax chronique am, wala mu joxe information, wala mu nekk waxtaanu diine waaraate, wala mu nekk ay conférence lay def mu wax, wala mu nekk ay gàmmu, wala mu nekk maanaam lu mu munti nekk rek, xam ne ay jàng lay def ak yépp. L'essentiel am nga audio bi, moo xam ay sax waxtaan WhatsApp la, parce que oustaz bari yi waxtaan ci WhatsApp yi, gars yi dañ koy jël di ko defal ay vidéo pour nit ñi mën si dem accès. Loolu yëpp boo ko dajalee muy audio yoo xam da nga ko jël ba ci def image. Soo ko jëlee li sëpp nga def image yi, maanaam am image boo xam ne dafa ku xool li dafay am information, da ciy baax. Ba pare nga fexe tamit maanaam di ñaax nit ñi ci ñuy commenter, di wax seen xalaat ci vidéo yi.
Ngay demander te vidéo tam toujours ñu bari léegi xëy na boo demee yor chaîne bu mag léegi-léegi da ngay dem ba da koy tàyyee def, parce que da ngay gis vidéo boo dugal gaa yi ngi koy aimé, gaa yi ngi commentaire, léegi doon si ba dootuñu ko, xëy na boo eggee foofu du ko jarati. Mais boo yoree chaîne bu ndaw bëgg a développé, vidéo yi ngay def da ngay demander nit ñi ñuy abonné ci sa chaîne, di leen demander ñuy aimer vidéo yi, di leen demander ñuy partager vidéo, di leen demander ñuy commentaire. Voilà, ñu bëri loolu dañuy defe ne loolu lu am solo la, parce que nit dina seetaan sa vidéo léegi seetaan rek bëgg a dem, mais yow bi vidéo bi di jeex wala commencement vidéo bi nga ne ko bul fàtte abonné ci sama chaîne pour jàppale ma, loolu kese tax mu abonné si parce que naru woon def. Wala nga ne ko bul fàtte bu dee vidéo bi gis jàpp nga ne am na solo wala neex na la, maanaam maa ngi lay demander nga aimé ko parce que loolu dina tax va vidéo bi YouTube gën ko référencé, et cetera et cetera. Loolu nit ki dina, parce que gis na ci contenu bu am njëriñ, kontaan na ci vidéo bi, loolu façon bu mu lay waxee merci la, mu abonné ci chaîne bi wala mu cliquer maanaam like ko, xam nga loolu du ko côté dara. Wala nga demandé da ko daal boo ci amee point de vue loo xam ni bëgg nga ci mu gën a leer wala nga am sa xalaat def ko ci commentaire, wala boo amee question def ci commentaire. Nit ki mën na def ci commentaire ne vidéo bi neex na ma wala neexuma, wala nangam mi nga wax fii noonu du noonu nii la, wala lii man gisoo ma ko ni et mu am interaction. Boo amee interaction YouTube day gis ne vidéo bi intéressé ay nit, même bu doon sax ñetti nit a ko def, YouTube jàpp na ni intéressé ay nit, loolu da koy bàyyi ci maanaam du koy indil jafe-jafe, parce que day gis ni contenu la boo xam ni lu mu même bu doon ñetti nit am na ñetti nit yu mu intéressé, kon mën naa téye ñetti nit ñu si plateforme bi. Te ñoom concurrence bi ñuy def mooy lu téye nit ñi ci seen plateforme yi. Kon moo tax boo defee vidéo toujours bul hésiter, surtout koo xam ne moom amagoo chaîne bu mag, parce que comme ni ma ko waxee sànq, am na chaîne fu muy toll boo dugalatee vidéo du soxla nga naan nit ñi abonné leen wala commentaire leen, parce que nit ñi ñoo koy defal seen bopp naturellement, parce que chaîne bu mag la. Egg na fa woon vidéo boo dugal nit ñi dañ koy aimé, dañuy commentaire. Mais bu dee chaîne bu ndaw am eggoo ko ci monétisation, nga xam ni pour booy demande mu yomb, sooy def ay audio yi ànd ak image, del demande nit ñi abonné, di leen demande ñu aimé, di leen demande ñu commenter, di leen demande ñu partager. Waaw, loolu buy am rek YouTube day gis ni contenu yu am solo. Loolu la YouTube, loolu boo ko boolee moom la YouTube wax métadonnées, mooy vidéo bi si boppam, miniature bi, muy titre vidéo bi, muy description vidéo bi, muy tag yi, muy mot clé yi, ak li nga xam ne mooy like yi am ci vidéo yi ak commentaire yi am ci vidéo yi ak partage yi. Loolu yëpp ci métadonnées lay dugg. Métadonnées nag YouTube gis dafa am solo. YouTube bu ko defee dalay sax favoriser, waxuma nag di leen jafe-jafe monétisation, mais dalay favoriser. Su fekkee contraire bi la nag, vidéo yi ngay dugal maanaam YouTube xamul la ngay wax ci vidéo bi, miniature bi xamul miniature bi lu muy signifier, parce que benn photo kese nga jël nga ci dóor. Rawatina sax ngay jël nag benn photo boobu vidéo boo dugal dóor ko si, boo dugal dóor ko si, te YouTube gisul ni lii ay série de waxtaan la. Maanaam tey nit ki mën na def benn waxtaan boo xam ne 5 heures de temps la, man mu bëgg ko dugal sama chaîne YouTube dagg ko par 10 minutes 10 minutes. Su boobaa dama war a préciser bind ci miniature bi waxtaan sàngam la, maanaam partie 1, partie 2, partie 3, partie 4 ba mu jeex. Comprendre nga? Loolu YouTube da xam ci miniature yi dina, parce que miniature yi bind yi si nekk système YouTube da koy lire, ñu bàyyi ko xel. Maanaam tey benn miniature soo defee ay écriture, écriture yooyu système bi da koy lire. Su fekkee nag écriture en wolof la, mën na ko lire, mais mën na bañ a xam lu muy signifier, parce que mën ko ko bindee noo xam ne du wolof académie. Comprendre que voilà. Léegi bu fekkee nag ko bind ay français yu leer, miniature bi YouTube système bi bu ko liiree day xam li nekk ci miniature bi. Loolu day bokk ci mu référence miniature bi, xam ne ci lii lay wax, di la su amee ñuy recherche loolu mu lay wone. Loolu yépp ci day dugg ci cadre métadonnées yi, ñu xamee ko noonu daal. Vidéo bi yow da ngay def ay audio, da ngay monter ay image, image yi del def muy illustré. Li gën a baax nag mooy sooy def vidéo di def ay image, ngay def comme Xalaat TV ni muy def, loolu moo gën a baax. Dama ko joxe exemple parce que comme seen maglam ñëpp dinañ ko xam, dina yomb nit ñi dem xooli li muy def ku concentré, parce que dina am ko am sax mi ngi may déglu, yàgg na seetaan Xalaat TV, abonné si bu yàgg, yoon na seen YouTube, mais doonul bàyyi xel peut-être si détails yooyu. Parce que boo defee image day baax, image bi si boppam bu dee moom kese moo fi war a toog, war a fee toog ay 10 secondes wala 15 secondes, image bi da nga koy def muy def mouvement, parce que buñ nee vidéo mouvement la, buñ nee image boo xam ni statique la, photo la, bu dee vidéo mouvement la. Ku nekk xam na ni vidéo ay photo yu bari kese luy daw daw bu gaaw la mooy vidéo. Par exemple vidéo bi ngeen di seetaan, maa ngi nii di wax di def ay mouvement, yaa ngi sama loxo yaa ngi kii, mais en réalité appareil téléphone bi may filmer moom moo ma photo ay photo yu baree bare, ay millions wala ay milliards yu photo la lay photo, parce que da lay photo 30 photo par seconde wala 25 photo par seconde wala 60 photo par seconde. 60 bu si nekk nag nombre bi gën a bëri, image bi gën a fluide, gën a leer, waaye vidéo bi gën a diis. Léegi su ma photo 60 photo ci seconde, xam nga seconde xefe xippe tak Tak mu photo 60 photo. Photo yooyu nag après boo ko tegee def vidéo, photo yooyu daw bi muy daw muy gaaw moom mooy tax mu nekk vidéo, mais vidéo ay photo la. Léegi nag moo tax boo tegee benn photo kese kese, léegi da ngay def muy def ay mouvement, parce que vidéo mbirum mouvement la, voilà, du mbirum image statique rek ne nii rek, voilà. Bu doon loolu ñu utiliser photo kese. Li tax ñu utiliser vidéo parce que dañ ci soxla ay mouvement yeeg yépp di mën a génn ci vidéo yi. Boo defee benn photo da ngay def mouvement yi bokk ci li nga xam mooy vidéo. Léegi après tam su mënee nekk ngay def kam loo wax rek vidéo, soo photo yi nga xam ne dafa méngoog loolu ñëwee, sooy wax leneen nga indi photo yu gën a méngoog loolu tamit. Waaw, photo yi di def ay mouvement ba pare di changer, loolu c'est très important. Su fekkee nag da nga def vidéo boo xam ne peut-être comme nit a ci wax ni, comme vidéo bii ngeen seetaan, man maa nekk di wax, maa ngi def ay mouvement, voilà, yaa ngi may jeex na. Kon loolu man maa koy remplacer, sama mouvement yi mooy remplacer loolu. Mais bu dee image ngay def, loolu ngeen jéem ñu jéem ko respecté. Waaw, loolu mooy xam li ci nekk. Waaye nañu xam ni li ci ëpp importance muy information mooy YouTube terewul nga def chaîne YouTube di ci def ay photo, waaye na nga ko defar rek ba mu baax, loolu ci am solo. Contenu bi na YouTube gis ni contenu bu intéressé doomu aadama, loolu rek moo ci am solo. Kon vidéo bi foofu lañ koy yemale. Xam naa dinañ jox rendez-vous ba vidéo bii ñëw, xëy na mu nekk sax boo ma jot sama war a dem poste ba ngoon, xam naa incha allah peut-être su ma fekkee ay lettre naa defaat beneen vidéo ngoon, mu nekk vidéo courrier AdSense incha allah. Xam naa tam ñi nga xam seen paiement AdSense ba léegi jotuñu ko tam, comme li ñu waxoon démb rek, nañ patienté parce que retard kese la nag, voilà. Ñi si ëpp nag ñi am ay retard mooy ñi nga xam ni dañoo gagné ay montants yu xaw a élevé, ñoo ëpp ay retard ci weer bi. Loolu remarque bu ma def la. Waaye ñi nga xam ne ay montants peut-être ay entre ay 50 000 ba ay 300, 400, ay 500, ñi si ëpp jot nañ seen ay paiement. Waaye ñi xam ne xëy peut-être dañoo romb foofu moo ëpp ay retard, voilà. Mais ñu xam ni mbirum procédure bi fii ak le 30 procédure normale la. Bu ko passé nag, voilà, mi ngi commencé am ay retard, mais nekkagul problème comme ni ñu ko waxee démb. Su demee nag ba 45 jours jotoo paiement bi, loolu nag problème la, voilà. Mais j'espère que du egg foofu, xëy na balaa le 30, tey le 29, fii ak suba mën na am gars yi jot seen ay paiement, wala plus tard ñu jot ko lundi bi ñëw incha allah rabi. Kon ñu ngi leen di remercier, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw. Avant loolu sax am na tam lu ma bëggoon annoncé. Waaw, muy lan? Muy xaw ma nag léeg-léeg tam damay am affaire bi dama koy bëgg a def ci chaîne bi, mais tam jot gi des fois mooy poser problème. Mais bëggoon nañ def ay soit daal dañuy def léeg-léeg ay vidéo yoo xam ne ay live lañ koy def, bu ko defee nit ñi di poser ay questions, ñu si jéem a répondre en live. Suñu amul temps bi tamit dañuy reprendre question réponse yi ñu doon def. Bu ñu amee ay questions yu am solo yoo xam ne jàpp nañ ñu bari war nañ ko mën a xam, parce que question bu am pertinence la, ñu ñëw réponse wala ñu tontu nit ki rek noonu noonu si WhatsApp wala yu demee noonu wala commentaire, ñu ñëw def réponse bi vidéo pour ñeneen tam mën ci bénéficier wu. Waaw, waa ngi xool daal, soit ñu reprendre question réponse yi, wala ñuy def session live yoo xamante ni maanaam interaction lay am. Waaw, membre yi dañu mën di poser seen ay commentaire, moo koy xool di ci mën répondre. Bu ko defee loolu yëpp pour xool nu ñuy dañu xool daal temps bi nu mu ñu ko nu mu favorable pour ñun, incha allah ñu jéem ci ñëw. Top secret lundi itam, waaw, dinañ ko reprendre nag léegi, dem ko jël au sérieux. Mais ngeen xam ne toujours li ñuy bëgg a def léeg-léeg manqué temps kese mooy tax, parce que da ngay bëgg a def benn affaire, kenn compte ci comme man lundi mun nga xëy ñëw ne dama xaaral ma toog pour defal top secret lundi pour enregistrer ko. Automatiquement kenn envoyé la message ne la sama problème, ma am problème pour YouTube bu garaaw pour nga régler ko ko. Voilà, ngeen waxtaan ba jubóo pour mu fay la nga defaral ko ko. Nga xam nga damay vidéo dama koy daal di teg à côté jublu si loolu, parce que loolu mooy priorité. Loolu léeg-léeg mooy indi retard ci affaire bi, ñu xamee ko noonu. Mais li si des nag, li ñu bëggoon wax mooy WhatsApp bi, ñu si bëri dañuy sama numéro téléphone ci chaîne bi, woo ma téléphone, te loolu du pratique quoi, voilà. Jamono dafay dox daal, WhatsApp moo gën a pratique. WhatsApp boo surtout liggéey bi ñuy def nii, li tax sax may gën a insister ci WhatsApp bi mooy boo envoyé WhatsApp, maanaam man heure boo amee temps laa koy xool. Su ma ko xoolee, maanaam question boobu même bu leerul, bu ma ko dégloon leerul, ma dégluwaat pour comprendre. Su ma la répondre réponse boobu tam, même boo ko dégloo suba nga dem nga fàtte la laa waxoon, da ngay ñëwaat ci message bi xoolaat la laa la waxoon. Léegi nag bu dee appel direct nag, maanaam xel mënul enregistrer waxtaanu 15 minutes, mënoo ko enregistrer, il faut dina am ay points yu lay rëcc, te yooyu après mënoo ñëwaat ci waxtaan bi woowaat nit ki ne ko sànq li ma waxoon dama kaa fàtte. Loolu pratique te WhatsApp nekk fi, te WhatsApp bi comme day enregistrer audio yi ñu koy utiliser moo gën a pratique, li ñu waxtaanee ñu koy mën a xamaat sans ñuy poser waat question. Li ci am solo rek leen la mooy ñu ciy bañ a wax loo xam dafa privé, jeex na. Affaire liggéey la, affaire liggéey la. Loo xam nag affaire privé la wala ay jëw ak yooyu, ñu bañ ko def ci WhatsApp bi, bañ ñu partager audio nga xam li ngay wax ci WhatsApp loolu. Mais WhatsApp pratique na pour liggéey ñi nga xam dañ ciy liggéey. Waaye ñi ciy def leneen tamit joo xam ne internet bi loo ci dugal du supprimer wu 100%. Waaw, loolu moom ku ko xas xam rek di nga xam li ngay dugal ci internet ak li nga ci du dugal. Leneen xam naa tam comme li may wax rek, léegi la ñu xaabal, mais digression tam wàññiwul dara.
Ñu bàyyi xel nag ba léegi beneen affaire muy ñu bàyyi xel bu baax a baax, c'est très loolu sax yaakaar naa dama ci war def vidéo. Non, dinaa def vidéo, voilà. Sécurité bi jëm si WhatsApp yi ak discussion yi nit ñi def ci internet yi ak téléphone yi. Téléphone bi ma utilisé di wax ak yéen fi mu nekk nii, maanaam mën nañ ma see déglu sans ñu soxla sama autorisation. Waaw, du ma tudd kenn nag parce que voilà, réew mi dafa naqaree waxee. Mais mën def naa ci sama puce Orange laa ci def, sama téléphone la, maa ko moom. Waaye mën nañ ma di déglu conversation yi may def suba ba ngoon sans ñu soxla sama autorisation, sans ñu soxla sama téléphone. Technologie moo passé na foofu. Loolu nit ñi dañ kaa war a xam tam bu baax. Téléphone yi, nit ñi dañ xam liñ ciy wax, xam liñ ciy def, xam liñ ciy dugal. Parce que téléphone yi amul si téléphone boo ci jënd yaa ko moom, mais danga daa am ñoo ko bokkal. Ñooñu nga ko bokkal nag, man junj day na boroom xel daal, du ma dugg seen détail, mais dafa am ñoo ko bokkal. Téléphone bi yow yaa ko moom, mais données yi si nekk moomoo ko 100%. Waa Google ak waa WhatsApp ak waa Facebook ak ñooñu da nga partagé ñoom données yi. Ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fii, bu ñu la soxlawee mën nañ la génneel waxtaan yi ko doon waxtaan fii ba voilà. Junj daal doy na boroom xel, voilà. Kon duñ ci story, dinañ def vidéo spéciale boo xam ne pour nit ñi bàyyiloo nit ñi xel, ñu xam ne téléphone yi du lu la neex nga gaar si, du lu la neex nga wax si, moo xam appel direct, moo xam WhatsApp, moo xam message Facebook, lépp lañ mën a am accès, lépp lañ mën a am accès. Boo ko xasee xam nag ba mu leer ci yow, waa di nga xam ni ngay doxalee ci WhatsApp. Jërë ngeen jëf.